VOA Sénégal.
Ñu dalal suñu gan di Mademba Sock. Monsieur Sock, nu ngi lay nuyu.
Fay naa leen, sëriñ bi.
Waaw, yow yaay secrétaire général u UNSAS, du Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal. May ànd ci waxtaan bi ak Mohamed Ali Mouba, mais dañu koy tàmbale ak force Covid 19. Yaakaar nga bokk nga ci membre yi. Coow li ko wund jamono ji, mbirum per diem la, day am ak du am. Mbir ma dem na daal ba am na sax ñu tekki seen ndombol tànk ci mbir mi. Yéen, yow, noo gisee coow loolu nga xamante ne moo wër force Covid 19 fi mu ne nii?
Li ma ci mën a wax moo di li wolof yi dax naan tilim day egg fu saabu mënta egg. Coow loolu mënoon naa ñàkk. Ndax li ci am moo di bu fekkee ne waxu per diem la ñuy wax, ba ñu ñëwee di liggéey, état major bi dafa bind benn bataaxal bu ñu bind projet de budget prévisionnel de fonctionnement pour 6 mois. Te projet boobu dafa am luñ ci bind: fourniture de bureau 5 millions, matériel 2 millions, frais de mission 10 millions ak yooyu yooyu. Bind ci nag haute prestation 107 millions, muy indi ñu bind à côté indemnité de session des membres du comité, motivation des membres du bureau du comité de l'état-major ak haute prestation. Loolu lañ ci bind. Ñu xëy suba génn, ñu ne projet de budget bañ ko àndee, kenn xoolu ko woon sax moment boobu. Dafa am ñu xool rek gis kayit bi, ñu bind ci ne ah, lii am na rek, ñu ne bon, indemnité daal, donc vraiment taxu ñu fay jóg.
Indemnité de mooy ndàmpaay.
Waaw, ñu ne taxu ñoo jóg parce que ñun ñi indemnité taxu ñoo jóg, parce que man sama bopp force Covid boobu def naa ci 3 millions, 3 millions yoo xam ne sama syndicat benn bi ci des man sama personnellement. Donc xaalis wutiwu fa kenn. Ba ñu waxee loolu, nit ñi jóg daal ne lii nit ñëpp dañuy d'accord ci ne kenn ñëpp dañuy liggéey bénévolat. Loolu ñëpp d'accord. Ba ñu d'accord ne ñëpp dañuy liggéey.
Loo ànd nga ci bénévolat boobu?
Mais bien sûr, man nee naan dama ci def sama xaalis, sama 3 millions ci benn partie sama syndicat, benn partie man. Donc xam nga bon soxla ma fa xaalis. Taxu ñoo jóg. Donc bañ demee loolu, ñu ne général bi génnal nga ne ñun bénévolat la ñuy liggéey. Général bi génn wax ko. Ginnaaw gi nag ma dégg coow lu bari lu ci am, mais gis nga xaalis mënu fee am dans la mesure où foofu dañ ne compte de dépôt simple ngay ubbi, proposition administrative. Donc li coow li di bari bari, xaalis génn fa. Ñëpp nag ñoo jóg unanimement ne projet de budget bi xoolaguñ ko, ma ngi nag ba alxames ba la ñu xool ko. Mais ci biir ñëpp d'accord nañ ne 107 millions yooyu jarul. Boo ci génnee liñ naan ci rémunération, motivation membre état major bi ñuy liggéey ak haute prestation, mais munoo ne 107 millions dañ koy diviser par 30, ne ko nekk am nga 3 millions 500. Man ba ma ko déggee dama tiit, yéemu ci Yàlla, ndax loolu amu fa, wax ji amu fa. Léegi nag ku ci nekk yaa ngi génn di bàkkoo di wax, te ñi fa jël parole ñëpp amu ci kenn ku ne nañ ko fay ñaar dërëm. Am na ñoo xam ne nag am nañ fa soxla, parce que ñaari nit wala ñetti nit mënuñoo tee. Bu fekkee nit ñi dañu bëgg indemnité, mais ñooñu mënu cee indemnité am. Ndax li ci dew moo di bu ñu wote woon, bu doon 28 ñoo fa nekk, ñu wote dañ naan lii mooy jël. Ko bëgg a jël indemnité da nga jël, mais dañ ne kenn bëggul jël. Yàlla loolu mooy seede, te loolu Yàlla seede na ko.
Kon daal fi mu ne nii d'accord ngeen liggéey ci bénévolat bi.
Ñëpp ci d'accord. Da nga mel ne man dama ci def sama xaalis. Donc ñi def Covid 19 dañu ñu par dañ cee cotiser ak ñu mel ne man. Donc kenn d'accordul ci fayeeku.
Mademba Sock.
Waaw.
Ci conflit diggante Akilee ak Senelec, yow noo gisee conflit boobu? Ban côté nga rangé yow déjà?
Non, man awma côté bu ma ci rangé. Damay àtte li nga xam ne mooy yoon. Akilee, contrat bi ñu ko defal dafa normalul, jaarul ci yoon, ndaxte munoo jël entreprise mel ne Senelec nga takk ko yeew ko ba di ngodd, nga dem jox ko benn entreprise. Parce que Senelec boo defee tey 1 410 000 compteurs dafa nekk, ñu ngi commandé nit ki 2 700 000 compteurs. 2 700 000 compteurs yooyu nga commandé ko fekk 10 at. 10 at yooyu prix compteur mën na fee yokk. Donc Akilee ci boppam waru koo mën a arrangé, mën na fee wàññeeku, arrangé wul Senelec. Lépp nga jël nu mu tudd, nga jël xaalis, yow moom mu investir xaalis. Dafa mel ne rek dama ko misaale, yow ngay tailleur, man may ñawlu di jaay. Nga jënd say machine, ñetti machine teg ko, man ma commandé la ay tissu, yow ñu boo paree ma remboursé la. Donc ce qui dit sa investissement bi moo di machine yi nga defar ay yére. Yére yi bu ñu demee ma ñu jaay, ma jaay ko, ba ma ko jaayee ñu séddoo, nga am 40 %, ma am 60 %. Loolu xam nga jaadu. Donc loolu am nga ci. Ñetteel ba, Senelec compteur dafa bari façon. Dafa am compteur monophasé, am compteur triphasé. Moom lañu ay compteur domestique classe 2, compteur PME yi classe 1, abonné moyenne tension, client à haute tension yi. Parce que boo seetee sax léegi 80 % des compteurs, 20 % du chiffre d'affaires la ñuy def. 20 % des compteurs, Ñooy andi 80 % chiffre d'affaires Senelec. Donc loolu dafa nekk lu am loo xam ne war nañ ko saytu. Ñetteel ba, société ba ñuy jënd compteur, Senelec war na fa bind jël compteur, mais contrat bi dañ koo takk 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 ba jafe na. Tey jii bu ñu demul donc Abidjan, bu dee contentieux dafa ubbeeku, donc dina bari problème.
Mais en même temps aussi, Mademba Sock, am na ñoo xamante ni nee nañ malgré le fait que lu ngay wax noonu yëpp, c'est parce que peut-être da ngay défendre ay intérêts yoo xamante ni peut-être crypto personnel, ndaxte yow tu as intérêt ci boîte bi.
Ba aw ban intérêt boîte? Ban intérêt laa mën a am boîte bi? Man à la naa Senelec, syndicat ba joxe naa ko, aw ma fa intérêt.
Mais nee nañ am nga ci ñaari say épouse yoo xamante ni dañ leen embauché, kii directeur général bi moo la ci jàppale. Moo tax nga rangé wu foofu.
Non, c'est pas vrai. Sama ñaari épouse, ki ci njëkk 1987 la fa embauché, kooku à la retraite la sax léegi. 1987 lañ ko embauché biir Senelec laa ko xamee, takk ko fa comme yow tey nga gisoon kenn RFM nga takk ko fa. Benn fekkee des 2011 lañ ko embauché Casamance, ma takk ko foofu. Donc loolu jotewul dara. Man amu benn intérêt Senelec. Ban intérêt? Man défendre ma ak def ma, damay défendre ay principe, parce que man dama yàgg xeex Senelec. Senelec moo tax ma dugg kaso. Donc bu ñu demee Senelec, ma gis ñu koy néewal doole di ko lottal. Loolu donc yaa xam nga li tubaab bi, chinois yi di wax proverbe chinois.
Papa.
Lu tax ngay défendre pa directeur général bi?
J'ai pas défendre le directeur général. Défendre, musuma défendre directeur général.
Sa turandoo la.
Non, waaye lu ma nekk sama turandoo, kooku du bay, kooku ba waaye juróom da nga ko xam, kooku mu ngi def kaba kaba.
Ah, Mademba Sock, papa Mademba bi tey wala ay tur yu daje la rek.
Qu'est-ce que ça a à voir? Mais dama la bëgg a expliquer chinois yi dafa ne. Chinois bi dafa ne: Quand le doigt montre la lune, l'imbécile regarde le doigt au lieu de regarder la lune. Chinois yi ñoo koy wax. Xam nga ñoom dañoo bëgg a xajabal Pape Mademba Bitèye. Xaw ma ko yaa lu dul yaa quelques années boobu ñëwee Senelec tax ni moom mën a ko tudde kooku waajur dalul sama morom ba di ma tudde doom. Et puis loolu waxi daf la ay sama affaire jabar kii ñaam ba si 87 ki naan nangam. Man ban intérêt la am Senelec? Fayee ko ma fa, wutu ma fa lenn.
Mais yaa ngi déplacé ay pion ndaxte yàgg nga fa, xamante nga gars yi, loolu la ñu wax. Malgré le fait que nekkoo fa.
Ñi ko wax dañuy kàcc. Ban yoon la fay déplacé? Aw ma soxla Senelec. Man soxla Senelec laa amul ci boppam. Ba may joxe syndicat bi, dama ko joxe, dem sama yoon, dem defi leneen. Parce que nag j'ai une vie en dehors de la Senelec. Am naa àdduna bu dul ma Senelec. Loolu wax ji ñaaw la. Ñi koy wax dañoo xamul, dañu bëgg a ñaawal, xam nga, mais man yëngalu ma.
D'accord, mais ci sa position tey, boo sañoon contrat bi ñu xoolaat ko wala?
Non, man position Senelec laa défendre ak position liggéeykat yi. Su ma sañoon ñu koy contrat bi dafa baaxul. Léegi nag ku ko waxul ne baaxul naa fexe, parce que waa ji dafa jël arrosé ay nit, nit naan ay entremetteurs. Y a des entremetteurs, ay ñoo xam ne dañuy wut ci xaalis, dañuy wut ak moom xaalis. Man xaw ma ko ni dara mi def, il ne m'intéresse pas.
Mais contrat ba ancien directeur Senelec moo ko signé, Mamadou Makhtar Cissé.
Waaw, moo ko signé, ancien directeur ba moom moo xam li mu signé ko.
D'accord, léegi ñu wax ci leneen parce que temps bi également mu ngi dem. Mu di situation, mu di crise économique bi ñu nekkee ndax crise sanitaire bi, situation travailleurs yi. Yow ngay secrétaire général lu UNSAS, situation travailleurs yi xam naa doon na lu la ñor. Fi mu ne nii yéen lu ngeen fas yéene, surtout que ci jamono ji moom bokk na ci ay liggéeykat yoo nga xamante ni ñu ngi toog, amatuñu revenu nu mu waree ngir mën a toppatoo seen i njaboot.
Waaw, mais ñun dañ ci jël ay matukaay. Te biñ dajee président, man maa ko proposé ne ko dañ jël ordonnance pour encadrer chômage technique, parce que article L65 dafa encadré woon chômage technique, mais dafa ko encadré doyul. Ñu ne président jëlal matukaay, mu jël ordonnance. Ñu ne léegi entreprise yi nañu fay au moins 70 %. État bi ci beneen ndàmpaay mu jox leen ay ndàmpaay, maanaam accéder au guichet, tubaab di wax accéder à des guichets. Guichet TPE, guichet en grande entreprise, guichet PME. Ñu ne léegi dañ leen di compenser, baal leen ay mesures fiscales. Loolu lañ ciy seet. Dama koy wax noonu, loolu cëru nguur gi la. Mais lépp solo li may wax man moo di nguur gi ci boppam jël na ay matukaay ak ay banques. Am na accord cadre entre ay association professionnelle des banques ak état bi ci mécanisme yi nga xam ne moom la ñuy teg pour liggéey mbir mi, dégg nga. Donc loolu dafa nekk loo xam ne moo doon tax pour gàttandu jafe-jafe yi, mais pour aussi permettre liggéeykat yi ñoom ci boppam ñu mën a bénéficier seen salaire. Njaati ci boo xam ne defuloo loolu, wàccee nga ak yoon.
Mais Mademba Sock, au-delà de ça, est-ce que yow yaa ngi défendre travailleurs yi? Parce que boo xoolee bu baax, à part presque mois duñ lay dégg, duñ la gaaw a dégg, à part mois de mai presque bu ñëwee ñu dégg la wala ñu gis la ci télé yi, alors que quand même grand grand syndicaliste nga.
Waaw, mais
Duñ la gaaw a gis ci terrain bi.
Xam.
Mais yaa ngi toog sa studio mu neex nga naan défendre travailleur. Man travailleur yi may défendre, xam naa ko, parce que dama dem élection de représentativité. Maa ngi défendre travailleur parce que loolu dama koy def quotidien, sama dundin la bokk.
Yaa ngi ci côté patronat bi, loolu la ñuy wax léegi.
Ah, kooku ñu nga wax ju ñaaw la. Man xam nga du ma tontu waxu ñaaw, waxu mbedd, waxu robinet law ba yooyu du ma ci wax. Yooyu waxee waxu robinet law ba aw ma solo, amulu ma solo. Li amal solo moo di liggéeykat yi may défendre, ñoom ñoo may fal, ñoo may folli. Donc li ci leneen ni ay waxu robinet law ba la, ku nekk waxal lu la neex, man sama yoon nekku ci. Li ma am solo moo di li ma dëppoog sama borom, tënku koog sama waajur, tënku koog ci yar biñ ma yar. Moi, il y a des valeurs qui m'ont été inoculées et qui se seront jamais de vivre en moi.
Waaw.
Alors lu koy dindi?
Waaw, léegi dama bëggoon laaj leneen, parce que Mademba, bu ñu lay wax ba léegi, ku dégg sa tur rek sax xelam ci syndicalisme lay jëm. Boobu ba léegi yaa ngi xeex, yaa ngi xeex, jotul ngeen jébbal lengey ñeneen te noppalu?
Waaw, mais kooku yow du sa affaire, yow loolu c'est pas ton problème, parce que ñeneen ñi ñooy décider. Xam nga li gën a jafe ci njiit moo di tànn ko la wut. Da ngay jël temps def ko. Boo bëggee dara, da nga naan ñaara fi dem, ou damay xaar dem mu yàqu, ou dama koy defar bu baax ma dem. Ñun amuñu ci dara luñ ci wut, parce que dañu yaakaar ne instrument la ñu liggéey, te instrument bu nekk dama taxaw bi ñu koy defar. Donc loolu ñu defal leen pour lan?
Alternance générationnelle par exemple, yow yàgg nga ci UNSAS quand même.
Waaye man ni kooku yëfu tubaab la, générationnel kooku ñun ñi ñoo koy soxla. Yow xam nga syndicat bi yoon sa yoon nekku ci, keneen yoonam nekku ci.
Da nga yaakaar ne boo demee syndicat bi yàqu?
Xalaatuma ko, mais dama leen ne ci loxo yu leer laa koy teg. Xam yow xamoo sama li.
Ah, yow yaa koy teg ci yeneen loxo, du élection.
Non, élection la, mais dama bëgg a wax ne élection yi damay xool ñi yëpp démocratie la. Yow da ngay toog foofu di wax rek, mais xam nga yow yoroo, xamoo syndicat, xamoo nu muy fonctionné. Man dama xam syndicat, yàgg ci ñaxtu, yàgg ci xeex, xam naka lañ dem ba tabax ko. Te ay année la ñu toog mu tabax instrument de lutte. Instrument de lutte boobu ñu tabax nag, amul lenn loo xam nañ ko ci la toobal ñu ko ci doole, xalaatu ko. Loolu mooy suñu problème.
D'accord.
Mais boo taxawee ci may kër gi nag di wax la neex gi ñu nekk ci naaj bi di bëre, mais xanaa xam loolu syndicat bi coono ci gën a ëpp la leen, mais da nga koy bëgg di ci dem rek.
Mais peut-être aussi c'est parce que lu ngay ci retiré ak influence bi ak yeneen yi ngay am, est-ce que du loolu?
Yow ko sa soxla influence amu ci, amu ci. Xam nga man à 69 ans xamatuma lu may wut ci ay influence ak nangam. Man li may def dama koy def parce que dama ko gëm. Bis ba ko noppee gëm nag, bàyyi naa ko te kenn mëntu ma cee dugal, parce que ba may tëdd kaso kenn fekkuma fa. Ñàkk naa ci lu bari nag loo xam ne xamuloo ko, waaye nag ku mu neex wax lu la neex, mais sama solo moo di man fayda laay doxe ci li ma nekk. Bis ma ko noppee nag, wane naa ginnaaw si Senelec maa ko yore woon, ba ma ko waree bàyyi dama koo bàyyi jox ko keneen, keneen jël ko, aw ma ci problème.
D'accord, ñu jeexal ak mesure d'assouplissement yi nga xamante ni nguur gi jël na ko. Am na ñuy naan chef de l'État dafa am pression bu tege ci moom moo tax mu jël décision boobu, parce que feebar baa ngi fii ba tey di gën di law. Loolu, mesure yooyu noo ko gisee?
Mais mesure bi yéen maanaam xam nga bon, pour man moom moo war a, il faut que la chef d'État, mais li ma ci xam man moo di en tout cas réew mi fi ñu toll di ñaari kii la, arbitrage la entre problème économique ak problème social ak problème mu santé. Crise yi ñaari façon la. Donc puisque dafa am ñaari façon, lépp dañ koy boole dexañ ko bu set nañ la naka lañ koy def. Est-ce que réew mën na continuer nii 6 weer wala 7 weer? Ah, am na problème. Kooku moom moo ci tontu, moom lañ fal. Am na beneen crise boo xam ne bon, crise sanitaire la boo xam ne dafa am ay précautions yu ñu jël, mais dëkk yu bari boo seetee ci àddina bi ñu ngi naan li ñu naan déconfiné, ñu ngi ubbi li ñuy dox di liggéey. Man duma médecin bay discuter ak affaire médecin, mais la ma yaakaar daal moo di réew mi nañ ko gunge ci ñaari tànk. Ñaari tànk moo di ñaari kiirlaay. Ñaari kiirlaay moo di bii kiirlaay moo di ñu aar ko ci santé bi, bii kiirlaay ñu aar ko ci économie, koom-koom bi. Ndaxte am na koo xam ne aussi boo ko tëjee ci këram mën naa sàcc, du am lu mu lekk. Bu génnee tamit bëri ji ñu naan moo ma di feebar mën na ko jàpp wala mënu ko jàpp. Donc yooyu mooy li nga xam ne moom la ñuy dox, moom la ñuy wut. Mais ñun suñu bopp, man sama bopp dama yaakaar ne vraiment lépp rek na médecins yi ñooy décider. Tey jii képp ku fi am baat, médecins yi ñoo la gën a am baat. La ñu wax nañ ci tënk. Bu nee na ñëpp toog, ñëpp toog. Bu nee na ñëpp dem, man na dama suivre évolution feebar bi ci àdduna bi yëpp laay seet évolution feebar bi. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Mais ma gis naa mesures yi, am na ci yoo xam ne am nañ ci, am na yoo xam ne am nañu ci, mais li ci def moo di réew mi nag information yi président mën a am, peut-être man aw ma ko wala dara, mais man sama dama dënku ci rek liggéeykat yee ma ñor. Nañu fexe ba liggéeykat yi am xaalis, nañu fexe ci jàppale. Waxuma sax liggéeykat yi rek au sens que emploi du secteur urbain structuré, mais liggéeykat aussi secteur informel, parce que ñooñu ñoo gën a sonn ci mbir mi, te ñooñu dañ leen war a mbottu, may leen xel, jàppale leen.
D'accord, am na ñu ne Senelec dañ ko war a auditer. Lu ci sa position, d'accord nga ci?
Ah mais bien sûr, man je pense que loolu dafa nekk ci dundinu entreprise. Entreprise dafay dund noonu. Entreprise dafa dem ba ci kanam ñu saytu ko, seet li ci nekk.
Ndegam am na lu ci baax, am na lu ci bon, ñu jubbanti ko. Mais Senelec tey toll na foo xam ne tool yi li mu naan am corps de contrôle soo la jël Senelec, dañ jël contrat bi rek ak Akilee, jàng ko benn par benn. Buñ ko jàngee, dañ ci gis ay poñ yoo xam ne dana tax ñu yaakaar ne lii kat dañ koy signé tamit dañuy néewal doole Senelec, parce que liggéeykat yi, waa ji amul mu possibilité def liggéey bi, agent Senelec lay jël, ñoom ñoo war def liggéey. Loolu yëpp la muy ci contrat bi. Donc
Noo gisee gestion Matar Cissé bi? Am na ñu ne liggéeyam vraiment des na.
Ak kooku nag moom, agent Senelec ñoo koy wax, parce que bu ma waxee ngeen ne ma dama am intérêt, man amu ci problème. Mais dama ne Matar Cissé daal dafa Senelec, am na ñu ko woy saytu, am na ñu ko yilif ak ñoom la fa toogaloon. Xaw ma nag à 100 % la mu def ak la mu deful. La ma jàpp daal moo di def na ab diiram, signé na contrat boo xam ne pour man yaakaar naa contrat am na luñ ci wax. La ca des nag, nañ ko bàyyi ñi nga xam ne ñooy saytu.
D'accord, merci beaucoup Mademba Sock, nu ngi lay gërëm.
Waaw, leen di gërëm leen kon.
Waaw, yéen doog jàmm. Fàttali ne yow yaay secrétaire général UNSAS, Union nationale des syndicats autonomes du Sénégal. Mu nekkoon sunu gan tey.